Yëpp tey jii, en tout cas boo gisee bi mu quitté, li fi xew ci ay coow yëpp, terewul bi ñu defee médiation ñu accepté ko, jëlaat ko. Tey Pape Cheikh Diallo fi mu taxawee jamono ji, keneen ku fa taxawal ku dul Pape Cheikh doo duggaat biir TFM. Le fait que tey waa TFM accepté waat jëlaat ko, xam nañu kii Pape Cheikh, xam nañu aussi ne lay pesé. Boo xool même ci grand bal Youssou Ndour bi nga xam ni Alaaji mi ngi koy def, xoolal ba mu commencé campagne publicitaire ba léegi, affaire bi dafa low par rapport ak ba fa Pape Cheikh Diallo daal nekk. Gis nga nit kenn ku ne da nga koy accepter lu mu mën. Nga xam ni instant bi ba ñu commencé ba léegi ñi ngi def lu ñu mën nag, def journal grand bal. Man journal grand bal maa ngi koy soog a gis fii, Alaaji.
Daan na am, mais Pape Cheikh Diallo moo ko daan def.
Moo ko daan def.
Mais da daan moo dafa nekkoon émission boo xamante ne Sénégal yëpp dañ ko daan bàyyi xel. Loolu moo daan jaay sax grand bal Youssou Ndour bi.
Journal grand bal bi de fi mu ne nii, Alaaji, bu nekkuloon xaw a kaan bi, xaw a série yi, maire yi ak xale jigéen ñi di jàpp foofu, des fois nga ci tombel nga gis ni campagne bi dafa low trop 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 par rapport ak jamono yi nga xam ne moom la ko Pape Cheikh Diallo daan def. Tey vraiment ñoom TFM boo amee seetlu dëgg, da ngay xam ni depuis départ Pape Cheikh Diallo, ñoom dañu ko sentir, daf ci feeñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag tey jii liñ naan namoo ci yebu ca ku la ca bëmax nga jël. Xam nga tey Bouba Ndour li muy bari prek bari prek bari prek pregam jëmee ko ci Pape Cheikh Diallo, parce que man dama dégg ñeneen Pape Cheikh Diallo bu xaalis manqué TFM mu quitté fa, mais c'est normal, xaalis a koy dugal TFM.
Effectivement.
Avant waa TFM di jël, mi ngi woon ci yeneen télévision dafa liggéey. Ñu jël ko proposé ko xaalis bu gën a bari, mu jógee foofu ñëw fii. Mais bu alaaji xaalis su ko fa indi, bu fa xaalis amatul kay day quitté, alaaji. Lan la fay defati? Ñu naan ay ngor, c'est quoi ngor? Ndax TFM ñoom xanaa ñi ñuy dugal frigo ñoom waa TFM ñoom amu yow TFM amuñu ngor ci yow wala amuñu ngor ci say confrère. Yow nga naan da ngay am ngor ci ñoom. TFM ku mu gis ba xam ni amalatoo ko njariñ, day tàqalikoo ak yow. Léegi Pape Cheikh Diallo aussi moom itam daf leen a waaxu rek, gis na ni tey mais mënumay liggéey te Pape Cheikh Diallo alaaji na waa TFM génn wax li muy dugal ci télé bi. Pape Cheikh xam na bu baax a baax mooy kan, xam na aussi lan lay jouer comme rôle ci Télévision Futurs Médias boobu noonu, alaaji. Moo tax tey xaw ma Cheikh sa Alassane Sène la xama kooku moom ragal naa ni waa TFM daañu ko delloo njukkal, parce que le fait que mu fexe ba doxaat ci tànki jàmm nii ba delloo si Pape Cheikh Diallo ca télé ba. Mais Oustaz Boy Modou Fall ba Pape Cheikh Diallo jógee ba léegi waxi dof rek lay wax jamono ji. Pape Cheikh moo fa daan nekk ci wetam di ko ruubee, ah. Di génne yenn pertinence yi nekk ci moom. Mais depuis départ Pape Cheikh Diallo ba léegi, ba mu demee ba léegi, Oustaz Modou Fall day xëy di mer rek, te mer bu mu mer nag bëgg ko xippi sëppi patriotisme bi, te patriote defuñu ko dara. Xam nga bu demee mer tey ba naan gars yi kiti leen réew mi ngeen dem, te moom mi ngi wax nangu li kiti réew mi dem. Moo tax fi mu ne nii ban wax dëgg yàlla, bon dellu si waat boobu, bon ci benn côté xëy na Pape Cheikh itam gis da ci gis intérêt moo tax mu dellu si, parce que affaire yi moom li ñuy wax rek, kenn ku ne sa intérêt ngay xool. Bu ci gisuloon intérêt du delluwaat. Xëy na TFM gis na ci intérêt, Pape Cheikh gis ci intérêt. Nañu leen ñaanal yàlla, ñaanal rek après ñu souhaité leen bonne collaboration et puis mu continuer, puisque moom am na ñu muy bëggal ci réew mi, mu continuer di leen bëggal, parce que nag am na loo xam ne liggéey na ko fi.
Jaajëf Khadim, naka nga jàngatewaat retour kii di Pape Cheikh Diallo foofa ca TFM?
Ah waaw, non, di ko rafetlu rek, parce que itam maanaam TFM lu mu sikk sikk sikk, ñun ñëpp xam nañ ne moteur bi Pape Cheikh Diallo la. Que ne soo xoolee émission yi nga xamante ne ñoo fa gënoon di cartonné, émission yi gënoon di cartonné à part jàkkaarloo, Pape Cheikh Diallo moo ko créé teg ko. Nga commencé ci yeewu leen, émission Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo idéem la, moo ko xalaat teg ko indi. Bi ñu jugee ci yeewu leen, gisoo seen midi pile bii nii, Pape Cheikh Diallo moo ko créé indi ko teg. Te pourtant lenn lu nekk bu ñu koy créé, maanaam lenn ci li nga xamante ne mooy kilifa Futurs Médias yi amoon na yeneen programme yoo xamante ne yu chargé lay doon yu tege, mais toujours Pape Cheikh moom bu toogee ba xalaat ne lii su ko defee dina cartonné rek, da koy imposer, te par la force gars yi dinañ ko defal, parce que gars yi xam nañ naka la mane, xam nañ don bi nga xamante ne moo nekk ci moom te suñ borom moo ko defal. Ñoom xam nañ ko bu baax a baax, moo tax lu mu leen daan imposer par la force dañ ko doon jël. Ba ci carte générale bii nga xamante ne QG bi nga xamante ne chaque weeru koor day am, Pape Cheikh Diallo moo toog ci initiative boppam, toog xalaat ne weeru koor bi war nañoo mën a def émission sàngam, mu toog imposé ko. Te bi mu ko imposé, Gars yi dañ koo nangu. Te soo xalaatee, maanaam gis nga jamono bi nga xamante ne moom la carte Sénégal di dikk, TFM dafa amoon benn émission boo xamante ne moo daan am weeru koor boo xam ne daf daan cartonné. Sénégalais yu bëri bëri dañ ko daan xaar. Mu nekk émission boo xam ne daf daan am audience te Kouthia daan ko def. Muy émission bi damay fàttali nu mu tudd, mooy émission Kouthia boobu mu daan def ci weeru koor bi. Da ko def première année, deuxième année, troisième année bi Pape Cheikh Diallo créé QG, ñi jël émission Kouthia bi décalé heure bi. Soo dee xool sax jamono boobu Kouthia xaw na ci am problème ak waa TFM, mais gars yi xam nañ bu baax a baax li nga xamante ne mooy émission, parce que émission boobu noonu bi leen Pape Cheikh proposé, c'est-à-dire moo ëpp njariñ, te bu ñu ko indee moo ëpp Sénégalais yi nga xamante ne dañ koy suivre. Far Yàlla gisoo sax li ci Yàlla def, barke bi nga xamante ne moo nekk ci te xëy na ci xelu Pape Cheikh Diallo. Non seulement Sénégalais yi jël nañ ko, mais da nga gis ne yeneen télé yu bëree bëri sax dañ leen a mujjee imité ci li nga xamante ne mooy émission boobu. Kenn ku nekk jël ko tuddee ko sa tur bu la neexee. Nga gis chaque weeru koor émission yi da nga xamante ne ni ko QG di defee noonu la ko yeneen télévision yi di defee. Mais loolu su amee grâce à Pape Cheikh Diallo. Kon ñoom xam nañ lan mooy potentiel u Pape Cheikh Diallo, xam nañ naka la mëne. Te bu ñu fàtte, gis nga Pape Cheikh Diallo dafa nekk nit boo xamante ne polyvalent la. Bien vrai que animateur la ko ñëpp xam ne xamee, mais bi mu nekk des médias Sen TV ay jamono daf daan présenté journal. Kébé mi peut-être mën naa xam li may wax.
Journaliste de métier la, Pape Il a son diplôme de journalisme ah.
Journal mi ngo journaliste te ci lañ ko formé. Effectivement, parce que su ma juumalee RTS lañ ko formé.
Journaliste de métier la. Dafa jàng na ba am diplôme bi. Jaar na RTS, jaar na Sen TV, jaar na TFM, jaar na 2STV. Ñëw daanu si fii nga xam moo di télévision.
Te mu nekk nit boo xamante ne.
C'est un journaliste de métier.
Mi ngoog, bépp fi mu mënti jaar.
Dafa soppi boppam animateur rek.
Animateur.
Mais journaliste la.
Mi ngoog, parce que man bi ma ko bi muy nekk RTS, peut-être émission, xam nga fa la débuté sax ay animateur am. Bi muy ñëw Walfadjri, bi mu fa jógee ñëw 2STV, ci la créé woon émission boobu nga xamante ne dafa defoon buzz, muy Babab Challenge. Xam nga yaa ngi koy fàttali comme déet. Benn am na benn émission bu amoon solo bu mu fa daan def.
Man nag yàgguma koo topp nag.
Man nag dama ko daan topp. Man sérieux, man Pape Cheikh Diallo, parcours am dama koo topp. Parce que dafa nekk nit boo xamante ne dama koy bàyyi xel quoi, parce que ah man boog bëgg na, man bokk na ci animateurs yi nga xamante ne ñoo ma gën a neex ci Sénégal. Waaw, man dama ko daan topp depuis ma nekk temps booy, daan ko suivre yu demee noonu. Mais bref, loolu kii la. Mais bu ñuy ñëwaat ci TFM, nit ki doo am ku mel noonu nga xam li nga xamante ne moom lay jëriñ ay émission am, suñ borom barke bi nga xamante ne moom la ciy def, nga bëgg koo jël bëgg koo def ci frigo bi. Parce que Pape Cheikh Diallo dafa def QG ba pare dem États-Unis def fa vacances 3 mois. Bi mu defee vacances am dellu si, bi mu dellusee toog di xaar émission pour mu am, gars yi waxuñ ko dara. Mu woo Buuba, Buuba waxu ko dara. Ñu doxal quelque temps, mu woowaat Buuba, Buuba ne ko non, après xaaral. Finalement ci la woo seen kii bi, mooy ki nekk seen secrétaire Buuba bi la toog ne ko man de ñibbisi naa, mais instant yi damaa bëgg a retourner sama liggéey, mooy midi pile bi. Mu ne ko waa garaawul, léegi xaar ma waxtaan ci ak Buuba. Nee na ci la ko oowaatee, mu ne ko non, ça va, nee na après dina la revenir. Nee na mu toog toog toog, jékki-jékki gis Modou Fall di def émission bi. C'est-à-dire mu xam ne nag ñii gars yi dañ ko bëggal frigo. Te soo dee xool TFM, gars yu bëree bëri buñ ab bëggee am ak yow problème, noonu lañ lay def quoi, maanaam dañ lay frigo bàyyi la fa. Mais nag cette fois ci Pape Cheikh Diallo dañ ko dugal ci frigo bi, frigo bi lakk. Parce que gars yi bu ñu amee bagage bañ kenn jariñoo ko, dañ koy dugal frigo, heure bu leen neexee ñi génnee ko consommé. Mais cette fois ci bii dañ ko dugal ci frigo bi, frigo bi lakk. Ñi xam ne produit bi ñu dugal ci frigo bi suñ ko fa bàyyee mun naa yàqu. Parce que gis nga li nga xamante ne moom la lancé muy site internet am bi. Site internet la boo xamante ne bi mu ko lancé yàggul, mais gis nga audience bi nga xamante ne moom la am. Chaque invité boo xamante ne am na ko, bu dee def sax BA bi, da ngay gis ne doomu aadama yi dañ koy suivre. Moom it mu toog, gars yi bàyyi ko ci ruq bi, mu toog concentré wu ci liggéeyam ak entreprise am bi nga xamante ne moom la taxawal, muy Nomade Bleu bi. Nga xamante ne kii nii frigo bi ñu ko dugal yoonam nekku ci, te moom nit la boo xamante ne sañ naa wax lu mu toog daf koy wax. Gis nga émission yi nga xamante ne invité woon nañ ko fi, nu ko neex lay taxaw di wax TFM, parce que xam na ne du ci am benn problème, parce que naturellement moom noonu la mel. Bi muy liggéey sax TFM da daan toog émission di maam day wax sax loo xam ne da naan non, Pape Cheikh lii naka la mën a nekk animateur di ko wax. Mais gars yi dinañ ko comprendre parce que peut-être noonu la ko Yàlla bindee. Mais xëy na gars yi bu ñu demee ba xam ne voilà Pape Cheikh mii nii indiwaat ko ci télé bi mooy seen njëriñ, parce que gis nañ télé bi depuis Pape Cheikh dem ba léegi jafe-jafe yi nga xamante ne moom lay jànkuwante, émission yi nga xamante ne Pape Cheikh moo ko doon séeré yëpp, benn émission gisatoo ne amati na ci bës, gars yi sax bàyyeetuñ ko xel ak koor gi nga xamante ne moom lañ jub si. Que ne QG bi moom maanaam médiation bi amul woon, Maanaam gëm naa ne moom bu dikkee moom beneen affaire lay doon, parce que Pape Cheikh ni mu ko doon animé, non, moom kese laa gis ne moom laa jàpp ne mën na koo animé. Mais tey bu ñu demee ba gis ne am na ay doomu aadama yu jug dox ci ba ñoom ñaar ñi am déggoo ba mu ñëwaat liggéey ci loolu, gëm naa dina neex téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy suivre TFM daan topp tamit Pape Cheikh Diallo.
Jaajëf Khadim, am na solo. Khadim moom élément wu Pape Cheikh Diallo.
Non, man dama koy topp moom, wax dëgg Yàlla.